Foofu la ñuy yem. Kon xibaar bi ñu dab mooy bi ci ëpp doole mooy état d'urgence ak couvre-feu ci ñaari région, muy région bu Ndakaaru ak région bu Kees. Bu 9 waxtu ci guddi jotee lay doon ba 6 heures du matin. Gouvernement bi nekk ci région d'urgence boo xamante ne nii ci la ñu jëlee nag dogal bi. Nii la ñuy daal di jaare kon tabbi ci édition spéciale boo xamante ne nii dañ ci waxtaane nag dogal boobu. Ngir waxtaane ko ci kanam tuuti, docteur Cheikh Mbacké Lo dina ànd ak ñun ci téléphone bi. Waaye naga ni docteur professeur Daouda Ndiaye mi ngi ci ligne bi ak ñun. Professeur, ñu ngi lay nuyu. Daouda Ndiaye rëcc na, ñu taxeerlu aslëf mu ñëw ak ñeneen ñoo xam ne dinañu am nañu yaakaar ci àndaat ak ñoom ci waxtaan wi nga xamante ne nii moom la ñu fas yéene sos. Kon di ci waxtaane nag édition spéciale bu ñuy waxtaane ci état d'urgence ak couvre-feu boo xamante ne nii bi yoon ci Ndakaaru ak Kees lay yem. Soxna Aïda Sow Diawara, honorable, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa leen.
Waaw, noo gisee dogal bi yow?
Waaw, dogal bi de yaakaar naa ne dafa yéex a ñëw sax, ndax boo gisee cas yi ni mu baree, wax dëgg Yàlla dañoo jaaxle. Man fii ci sama commune rek déjà ni ñu commencé rek amagum naa 13 cas. Kon nga xam ne yëf yi doy na waar, te nit ñi duñu takk masque, te dañuy dox guddi comme bëccëg. Donc defe naa ne mesure bi dina tax nit ñi wàññi dem bi ak kii bi dikk bi ci guddi gi. Au moins du ñuy dox ñu dox ko bëccëg te guddi ñu toog, ndax dem bi ak dikk bi mooy tax feebar bi di yokku. Ndax feebar bi amul tànk di dox, ñun ñoo koy yore di ànd ak moom di dox di dem di ñëw. Kon defe naa bu ñu wàññee dem bi ak dikk bi dina wàññi feebar bi, dina wàññi évolution bi, ndax ni muy évoluer mi dafa metti. Première tour ba première vague ba sax melul woon nii, bii moom dafa metti, ndax ni mu demee dafa gaaw, dee yi bare. Kon defe naa ne mesure yi moom dafa yéex a ñëw sax, man ci sama xalaat.
Ñu dellu si waat ci yow ci kanam tuuti bu fekkee docteur Daouda Ndiaye yegsiwul. Kon ñu des ak soxna Aïda Sow Diawara, nekk honorable député maire Golf Sud. Yow ci gox bi nga xam ni foofu nga nekk noonu, ndax yokk bi ni mu yokkoo ci yeneen gox yi noonu ngeen ko nemmeekoo wala astan am na ci?
Waaw, noonu lañ ko xëy na li ñu amoon ci première vague bi amaguñ ko,